Daw si leen gaaw, yéen a ko doon laaj, agsi na. Yéexati ñàkk lay doon, rombati réccu ak Nabdi Textile. Nouvelle arrivage Getzner boo xamante ni bii bu mucc ayib la, couleur boo bëgg am na ci, yaay choisir. Ña nga nekk foofee nga xamante ni bii moo di cité SHS Golf Nord ak Nabdi Textile, da ngay sañcee ak xol bu neex. Jëlal sunu numéro téléphone gaaw: 77 638 30 70. Ak Nabdi Textile moo leen di ñaanal kooru jàmm ak salaam.
Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la, mbokk yi, ci xam ni képp koo xam ni sóobu na yoonu Yàlla, bëgg lu baax ak nu mu ko mën a sóoboo rek, na teel a xam ci boppam moom, xam ni sóobu na yoon woo xam ni ay gàllankoor ak i pakk-pakk yu bari ñu ngi taxaw ci kanamam. Na ko waajal. Waaw, na waajal loolu, xam ni loolu faw dana dajeek ñoom, faw dana bëreek ñoom. Waaye nag na xam ne na xam ne fa muy mujje rek mooy, bu ko gëmee, fa muy mujje rek mooy li suñ borom waxoon ne yàgg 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 dëgg rek, dëgg rek, dëgg rek, dëgg rek lay am, yàgg yàgg yi tamit ndam rek lay am. Kon ku soobu yoon woo, na nga xam ne da nga dajee ki nattu, da nga dajeeg lu nekk. Waaw, da nga dajeeg lu nekk, waaye ngir lan? Ngir suñu borom bëgg laa dimbali rek moo tax mu defal la tawfiix loolu, gindi la nga mën a jaar ci yoon woowu. Waaw, nga mën a jaar ci yoon woowu. Moo tax bindkat ba ni nattu jullit day dolli ay maqaamam baa muy wàññi ayibam ëllëg bisub xiyaama. Nattoo di kerkelaanu awliyaahu awliyaahu, ku weddi laajal xayrul anbiya. Kon lu am solo la, nga xam ne kenn ku nekk léeg-léeg suñ borom subhaanahu wa taala li nga xam ne bëgg na la cee dimbali te mënoo jëf loo xam ne moo tax mu mën la caa dimbali, wala mënoo jaamu lu tax nga mën a àgg ca daraja ji toll noona. Léegi lam koy remplacer nag moom borom subhaanahu wa taala mooy ay nattu, mooy ay mbir. Waaw, moo tax mu wax ne la nga xamante ne bëggal na ko xaritam ba wala soppeem ba ci ay ngëneel ak i darajaat te mënu koo jëf, loole kat nattu lañ koy xaymaa. Kon lu am solo la. Kon nañu gën a góorgóorluwaat, kenn ku nekk fànn boo nekk rek ci bëgg lu baax, di yaatal lu baax, lépp lu ci gàllankoor rek nga xam ne loola suñ borom waxoon na la ko laataa ngay sóobu. Bu ko defee, boo ko xamee noonu rek, lépp lu la gàllankoor dana woyof ci yow toy, ndax da ngay xam bëre bi lu metti metti, pënd ba buuree, da ngay xam ne dëgg gi ci yow rek lay mujjee, ndam li ci yow rek lay mujjee, ndax Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala yow rek lay àndal, te Yàlla ku mu àndal yaay daal. Loola mënees na ceero yonente bi alayhi salaam, xool ko ci moom, référence la ci. Mënees na ceero itam sëriñ bi, référence la ci, ndax kenn ku ne gis na njëlbeenam, waaye kenn ku ne itam gis na tey jii ak mujjam. Lu am solo la. Kon Yàlla nañu Yàlla defal dégg, mbokk yi, te defal nu topp. Tey nag dañoo xaw a tënku lool, moo tax jataay bëggoon nañ mu gën a yaatu, waaye dañoo xaw a tënku. Incha Allah, xam naa suba ci waxtu wi daa ñëwaat ak yéen ci jataay yi, incha Allah rabbi. Di jaajëfal suñu sponsor officiel, Quincaillerie industrielle Dieng et Frères, troisième Modou Mbacké Mar, Nabdi Textile, soxna Adja Sow ak mbooleem sponsor yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi. Sant nañ ñëpp, gërëm leen, ba suba incha Allah ci waxtu wi. Def nañ ci jataay, mel ni mbokk yi ñuy topp daara ji gis nañ ni daanaka ci jataay yu njëkk yi foofu lañ ubbee woon. Waaye kon dafa mel ni bokk na ci li tax nit ki ab xolam mën a leer, bokk na ci loolee mooy di tudd Yàlla boromam subhanahu wa taala. Moo tax suñu sang bi Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, yaakaari jaam ñi, moom da ci daan soññee bu baax mag ñi, daan leen ci yar ci ñuy faral di bari lool lu ñuy tudd Yàlla subhanahu wa taala. Daf daan wax ne xayru taami lil muridi saliki dawaamu zikri zil jalalil maliki. Daana wax ne murid bi daa war di def ak lekkam muy tudd Yàlla ku bari. Jataay yi nga xam ne moom moo am moo amul solo yépp mu teg ko nele, xam ne loolu du lu am njariñ. Sëriñ bi daf daan wax sax ni amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Lépp loo xamante ne maanaam murid bi daf ko war a bari rek, bari tudd Yàlla da ko gën ci moom. Damay wax ne nag bu Sëriñ Tuubaa waxee ne murid bi, buñ jàpp ne ñun ñiy jàpp ne féete la genn wet gi rek ne ñun murid yooyu, déedéet. Waaye sëriñ bi bu nee murid yi, bu nee murid bi, maanaam jullit bi la ci jubloo wax ci lu bari. Bu fekkee ne dañuy murid bi, jullit bi la ci jubloo wax. Léeg-léeg nga dégg ay waxam itam day wax ne yéen ñi aju ci man. Bu ko defee nag loolu taalibe tax muy wax, mooy ñi nga xam ne dañoo aj jël seen i yitte, seeni mbir wékk ko ci sëñ bi, doxale ko seen diggante ak seen borom. Waaye nag bu fekkee ne lu baree bare ñu bari dañ ci desee am ak dégg, ndax léeg-léeg nga dégg sëriñ bi ne murit bi rek, ñenn ñi askanale ko ci seen bopp. Dëgg la naam, ci lañ bokk, waaye nañu xam ne loola lu yaatu la.
Lu yaatu la. Sëñ bi jullit ñëpp la bëgg ñu jariñu ci wax ji. Moo tax mu wax ne kon bu ne murit bi lim war a bëril mooy di tudd Yàlla, dafa cay jublu ci ni kon jullit bi lim war a gën a xantewoo di ko def saa su nekk mooy di faral tudd Yàlla lu bare bari. Moo tax sëñ bi da ci daan wax lu bare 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 bare. Dafa daan wax ne waalam bi anna zikra xuutul qalbi, sa xol ak sa ruur lenn la mën a dunde mooy tudd Yàlla. Waaw, lekk ak naan loolu jëmm jee ko soxla, waaye ruux gi moom li muy dundee mooy tudd Yàlla. Soo dee tudd Yàlla, tudd Yàlla itam dafa yaatu, julli da cee bokk. Aqimi salaata li zikri la suñ borom tabaraka wa taala waxoon. Kon xol day xumaag, yonent bi dafa wax ne xol day xumaag, day xumaag. Waaye nag maanaam xam nga tey boo yoroon sa paaka wala nga yor masalan tey sa siso wala sa jaasi wala sa leneen, nga denc ko denc bu yàgg wala mu laalum ndox nga dugal ko ci benn bërëb, bu demee ba yàgg fa lool, day dem ba yàgg nga ne ah, sama paaka bi daa xumaag, wala sama weñ gi daa xumaag, wala sama nangam ni daa xumaag. Léegi su fekkee ne dem nga ba bëggaat nag loolee mu leeraat nañ, rafetaat, setaat, kon faaw nga nàmm ko, daas ko ba xumaag joojee mën a dañ. Xol tamit noonu la mel. Waaw, xol tamit noonu la mel. Yonent bi ne dafa waxoon ne wa jila inna jila qulubi sikrullahi azza wa jalla. Xol lenn dong nag moom moo koy xaccaat bu tilimee mu leeral ko ba mu leeraat nañ ñi, mooy tudd Yàlla suñ borom subhanahu wa taala. Ndax mooy Yàlla goo def wala loo xool ci lu bon wala nga jëf ko wala nga gis ko wala nga koy déglu, am na tomb yu ñuul yu muy def ci sa xol. Loolee nag la koy xaccaat di ko yeesalaat ba mu leeraat nañ, ndax xol dafa leer moom. Xol mooy ruux rek, ndax mooy diggante ruux ak li ñuy wax nafs, muy jëmm ji nga xam ne nafs bi nga xam ne bakkan bi nga xam ne mooy doxal jëmm ji di ko alimenté, mooy wet gi féeteeg yaram wi. Loolu it teqaligut ak akuk ruux, waaye liy doxal jëmm ji loolu lañ tudde nafs, mooy fi bànneex yi nekk ci yow. Mu nga su ko defee xol nag moo dox digganteem ak ruux. Kon wet gu dafa am moom xol day am ñaari wet yu muy taxawee. Day am genn côté goo xam ne da nga koy mën a askanale mu jëm ci ruuxam, ci ruuxuk doomu aadama bi, beneen fànn gi jëm ci bakkanuk doomu aadama bi. Kon nga xam ne kon lii liyee maanaam li nga xam ne mooy boole link bi nga xam ne mooy boole jëmmi bakkan bi ak ruux gi, loola mooy xol, mooy moteur bi nga xam ne day am genn wet goo xam ne day féete ci ruuxuk doomu aadama, am geneen wet goo xam ne day féete ci xolub doom, ci bakkanub doomu aadama. Moo tax kon xam nga ni xol lu ama am solo la. Te nag la koy leeral, sëñ bi wax na ko, nee na mooy di faral di bari looy tudd Yàlla bu baax a baax. Su fekkente ne nag doo faral di ko def, sa xol boobee nag day dem ba mujj day li def li ñuy wax xumaag, comme ni ma ko waxee woon, mooy maanaam xol bi day dem ba ak day lëndëm. Mu ngoog. Léegi nag kon xol boobu moom day taqaleeg lekk, di tilim, di xumaag. Sëñ Tuubaa daf daan wax ne radiyallahu anhu, daf daan wax moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daf daan wax ne sa bët yi ni muy mel noonu la sa xol di mel. Masalan tey da ko jox misaal mi ci bët, ndax bët day fattu, léeg-léeg dara dugg ci fatt ko muy jooy, du gis normal. Léeg-léeg itam mu def li ñuy wax wànnen, nga xamante ne léeg dañ naan appaloo, nga xamante ne day xonq cooy di boole ceeg di metti xonq cooy. Waaye léeg-léeg bët itam day gumba ba dootul gis dara ni patuus. Sëriñ bi daf daan wax ne nag moom yi nga xam ni amul solo yooyu boo ciy xalaat sa bët ci jamono yooyu dafa fattu. Booy xalaat maanaam ak lekk ak naan ak yu demee noonu yoo xam ne amul solo daal, yoo xam ne doo ci am bàkkaar waaye amul solo. Sëñ Tuubaa nee na booy xalaat loolu sa xol day fattu ci jamono jooju, mooy fatt ab xol. Waaye nee na nag soo dee xalaat nag li nga xam ne des koo sib, sëñ bi nee na bu boobaa loolu mooy wànneen ci xol yiñ sib yi nga xam ne dañ koo sib, xaraamul waaye dañ koo sib, te yooyu dafa bari ci diine. Bu fekkee ci ngay jëmal say xalaat nag, Sëñ Tuubaa nee na yow sa xol dafa wànneen. Waaw, loolu da koy jural wànneen moom xol bi. Waaye nag bu fekkente ne nag da ngay xalaat ci sa xol yu xaraam ak mooy Yàlla ak yu mel noonu, nee na loolu nag moo yóbbee xol bi mu yegg ci gumba. Laa taamal absaar walakin taamal qulubu lasi fi sudur. Maanaam xol mooy moom day loo xam ne lu doy waar la moom. Te it moo yore gis bu bari. Maanaam nit ñi dañoo jàpp ne gis ay bët rek koy def, waaye daanaka xol bokk na ci li ëpp solo. Gisu xol sax daa gën Ak leeru xol daa gën leerug bët ak leerug ak gisug bët. Mu ngoog, xol bu gumbaa rek jeex na, dootul gis leerug Yàlla. Xol dafa mel ni ab seetu, foo ko jëmale rek loola lay génnee. Seetu boo ko jëmalee ci nit mu génneel la jëmmi nit, soo ko jëmalee ci safara mu génneel la jëmmi safara. Loo ko jox, loo ko foo ko jëmale rek mu wan la lu mel noona. Loolu it mooy xol. Su fekkee ne li nga ciy xalaat lu baax la, moo maanaam mooy yu baax yi, xol bi day daal di nekk xol boo xam ne day daal di commencer di set. Waaw, nekk nga da ngay dem bu mujj da nga yor xol boo xam ne bu set la. Waaye bu fekkente ne li ngay xalaat ci sa xol yow moom yu xaraam la, ay caaxaan, ay fecc, ay musique, ay théâtre, ay série film yi, waaw, di nga xam ni ay football, ay match yoo xam ne amul benn njariñ, nga koy jël sa xol di ko ci xalaat, di ko ci def, di ci def ay yu bon, di ko ci xalaat. Bu ko defee nag yow sa xol day daal di dugg ci xol bu gumba. Waaw, day daal di dugg ci xol bu gumba patus. Waaw, mu nga ko. Xol lu doy waar la. Fi ne barki démb rek maa ngi ciy waxtaan ak, yaakaar naa am na jëwriñ ñu ma dalaloon, ma doon waxtaan ak ñoom. Waaw, maa ngi ci doon waxtaan ak ñoom, su ma juumul ñoom soxna Mariama la woon. Waaye damay wax ni dama leen di wax ne maanaam nit, jëmmi nit da lu garaaw la. Ndax boobu dafa ma doon laaj ne ma léeg-léeg day dem ba yàgg, da doon laaj sax benn mbir yu ko doon dikkal, mu ne day jékki-jékki maanaam di gis yoo xam ne maanaam wala muy dund loo xam ne day mel ni lañ ko waxoon ba noppi mu koy gis, wala léeg-léeg mu nekk ci benn situation boo xam ne day mel ni situation bi mu njëkkoon nañ ko woon image bu mel noona, image bi ñëwaat tey taxaw ci kanamam. Ci laa ko doon leeral nag lu mel noona. Maanaam nit dafa doy waar. Nit fi ne boo demee ba sa xol sell, da ngay dem ba mujj Yàlla da lay war na yoo xam ne li ñuy wax xëybu, maanaam xëyb, maanaam ni mu ko mën a misaale. Ndax ñenn dañuy wax ne ba ma ko waxee am na ñenn ñuy wax ne yonent rek la ko suñu borom, waaye suñu borom dana ko xamal ñeneen. Dafa am degré yi nag ñoo dul tolloo, waaye kenn am na ñoo xam suñu borom boo sellee yenn selle, suñu borom dana la xamal loo xamante ne lu nëbb la. Waaw, dana la ko xamal léeg-léeg. Léegi nag nit nag lu ruuxam gën a sell rek, xolam di gën a leer, muy gën a am gisu xol. Waaw, di gën a am gisu xol. Fi ne nit Yàlla yi dañuy dem ba yàgg, maanaam fi ne seen xol day sell yegg ci leer foo xam ne bu ñu tafoon seen bët yi gëmm sax du tee ñoom suñu borom da leen di wan ñuy gis. Waaw, dañuy gis. Waaw, bu ñu gëmmee dañuy gis, bu ñuy xool dañuy gis. Waaw, dañuy dem ba mujj léegi du yemati ci bët yi, bu ñu dee xool it leer googu dañ koy gis, ci seen xol la ñuy gisee. Waaw, waaye yooyu beneen affaire la. Waaw, beneen dimension bu kawe la. Bu ko defee li nit ki war a xëntewoo rek kon mooy du sax jéem naan damay tudd Yàlla ngir bëgg a yegg foofu, waaye mooy na jéem fexe moom saa su nekk rek muy jéem a góorgóorlu tudd Yàlla. Ndax bu dul jéem a gis xëy bu lu nëbb wala yu mel noonu sax, waaye daf koy jural leneen ci ay darajaat yoo xam ne tudd Yàlla boobu muy def moo koy yóbbee, ndax xolam day sell, te lu xol bi gën a sell muy gën a jege boromam. Lu mu gën a jege boromam nag di gën a am suñu borom di ko gën a ubbil ay bunt. Waaw, su gën a ubbil ay bunt, ndax loo gën a sellal sa xol, di gën a féetale sa bopp ci ak jaamu Yàlla, suñu borom di la gën a bëgg, di la gën a sopp. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Waaw, Yàlla dafa bëgg ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla di góorgóorlu, ñooñu Yàlla leen di sopp. Te bu leen Yàlla soppee, dama koy faral di wax sama jataay lu bëree bëri, bu leen Yàlla soppee day mujj wax malayka yépp ni leen sopp leen sama jaam bi, ndax man dama ko sopp, ndax moom kat jaamukatu Yàlla la, ku sell la, ku ma bëgg la, ku may jegeñ jegeñ la, bëgg leen ko kon yéen malayka yépp. Su ko defee itam suñu borom wax na, yonent bi wax na, nee na maanaam bu Yàlla defee, bu la Yàlla bëggee bëgg gu toll noonu ba wax ko kuréelam yooyu, day daal di yebal Seydina Jibril tamit ni ko demal ci kaw suuf nga def ci xoli jaam ñépp ñu nangul sama jaam bi ndax dama koo bëgg. Bu ko defee nit ñi dañuy dem ba bëgg la yow cofeel goo xam ne tey yow sax doo xam lu tax nit ñi bëgg la, nit ñi sax duñ xam ñoom it lu tax ñu bëgg la. Li ko waral nag mooy bëgg goo bëgg Yàlla ak sellal goo sellal sa ruux ba yegg ci yenn martaba yi, yenn daraja yi, suñ borom bëgg la.
Cofeel goo xam ne mooy waral da koy tasaare ci xolum mbooleem doomu aadama yi, ba ñëpp li ñuy wax da ngay am xabul, li ñuy wax xabul, ñëpp dañ lay nangul. Waaw, ñëpp nit ñi dañ lay nangul ca duñ ko sañ a bañ, dañ lay bëgg ca duñ ko sañ a bañ, dañ lay sopp ca duñ ko sañ a bañ. Li koy waral nag mooy suñu borom subhaanahu wa taala moo la bëgg. Yàlla bu bëggee jaamam foofu lay jaar ak moom. Te loolu li koy may nit ki mooy góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ibaadaat yi, góorgóorlu ci wattandiku yeneen yi nga xamante ne yu ay larax la yu amul benn njariñ, nga bàyyi ko. Bu ko defee attache terrestre yi nga xam ne day dox sa diggante ak yenn darajaat yi, suñ borom da koy dindi nag. Bu ko defee nga mën a yegg ci yenn maqaamaat yooyu mu ngoog. Te fi ne bokk na ci yi gën a gaaw ci rey bànneex yii ak adduna bi nit ñi topp, di topp seen bakkan, topp seen nafsu. Bokk na ci li ko gën a gaaw a mën a dindi ci nit ki mu dëddu yooyu ba loolu dootul saf ci moom dara, jël Yàlla feesal ko ci xolam, mooy di wax laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah moo gën a gaaw ci yu mel noonu, moo ci gën a gaaw ci yeggale nit ki, moo ci gën a gaaw mu ngoog. Kon bu ko defee soo góorgóorloo nag ci loolu, saxoo zikr laa ilaha illallah, laa ilaha illallah ju sell ju dëgër, di ko wax ci sa xol ba loola sax nag, bu ko defee da ngay rey ci yow bànneex ak adduna yi, day dem ba du dara dootu la saf loolu Yàlla, lu andut ak Yàlla rek yow du la saf. Bu ko defee nag da ngay jéggi boobu màqaama nag, yeggaat ci beneen daraja nag. Loolu nit Yàlla yi dañ ko daan faral di wax, di ko defal tam ñi leen ñi ànd ak ñoom. Waaw, mu ngoog. Kon zikr day rey jàngoroy xol ak yu bari, waaye ba tey dina mel ni mu ngoog. Kon mbir yi daal ngi noonu, tudd Yàlla di loo xam ne lu am solo la, waaye bokk na ci la ci gën a màgg nag mooy di wax laa ilaha illallah. Soo ci mënee di dolli laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, loolu moom dara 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 gënu ko gaaw ci raxas xolum nit, leeral ko ba mu leer naññ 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 naññ. Ñun nag dañoo am tawféex, nga xam ne Sëñ Tuubaa moom daf nooy jàppandalal loo xam ne li mu wax ne suñ borom dama taxañal yoonu gaa yu baax ñi. Waaw, nawaytu tarixal xaw mi waqtam titaahihi, dafa mel ne noonu la noonu la noonu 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 ni mu ko taxañale, ni ko suñ borom taxañale ci tawféex loolu, ci la ñu dimbalee képp koo xam ne jaare nga ci moom, topp gi ngay topp sa borom dalaa defaral ay mbir yu gën a gaaw. Boo xoolee tudd Yàlla, xoolee Sëñ Tuubaa, boo xoolee xasida, xoolee Nuuru Daarayni rek, boo ko doon jàng fi ne nii, ñaata yoon ngay tudd, nga ñaata tudd Yàlla moo ci, ñaata istixfaar ngay def, ñaata salaatu ala nabi ngay def ci xasida gi nga jàng. Te am na xasida yu ko gën a gàtt sax yoo xam ne, wala ay bayit yu gàtt yoo xam ne da nga koy wax rek, julli ci yonente bi, xeeti julli yoo xamante ni, wala nga julli ci moom lim boo xamante ne ci benn bayit wala ñaari bayit, yow mënoo koo xamaloon sa bopp sax xamu bopp. Waaye loola sëriñ bi daf koy baaxee jullit ñi ngir ñu mën cee jaare mu yoon yi nga xam daa gën a gaaw. Kon murit bi moom am na mille sens ci jariñu ci li yonente bi alayhi salaam doon wax ci tudd Yàlla ak yu mel noonu. Te doon na ci doy sëkk rek li yonente bi waxoon ci xadis alxaakim nettali woon, wax ne yonente bi daan wax ne jaddidu imaanakum, na ngeen yeesal seen ngëm, na ngeen koy yeesal. Ñu ne ko nuñ koy yeesal? Mu ne jaddidu aksiru min qawli laa ilaha illallah, bari lu ngeen di wax laa ilaha illallah, ndax loolu day yeesal ngëm. Lii suuxat ngëm di ko yeesal mooy bari looy wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Kon bari looy wax laa ilaha illallah lu am solo la, lu am solo la. Te benn rek la ci istixfaar yi, muy laa ilaha illallah, lu am solo la. Salaatu ala nabi ci la bokk. Xasida yi nag moo fees dell moom, loolu wax naa ko léegi, waaw, moo fees dell yooyu. Bu ko defee itam fi may taxawane tey ci jotaay bi rek mooy, ndax waxtu bi mel ne mi ñu waaj jot, mooy murit yi nañu xam ne itam sëriñ bi dañoo digal, bokk na ci yooyu ma wax yépp la ci ëpp solo. Xasida yi naam am na solo lool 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 lool, di def ay istixfaar am na solo lool lool lool, yor sa kurus di def ay salaatu ala nabi am na solo lool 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 lool, ndax lu ndigalul Yàlla la, loo xam ne Yàlla da koo def ba pare def ko malaykaam digal nu ko ne nañ na ngeen ko def yéen ñi gëm. Kon lu am solo la, waaye nag dafa am loo xam ni lu ñu war a jiital la te bañ ko di delloo ginnaaw, bañ ko di def ñaareel sax, ndax moo war a njëkk. Waaw, mooy awal, moom la ñu war a def mu njëkk. Mooy lan? Mooy jàng alxuraan. Te léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy wax ne taalibi Sëñ Tuubaa lañ, waaye dañuy sàggane lool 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 alxuraan. Léeg-léeg sax ñu bëgg a def loo xam ne daanaka day nuru tooñ Sëñ Tuubaa, mooy maanaam bëgg a jël xasida yi sax ci rek ba tax doo jàng alxuraan wala leen. Te Sëñ Tuubaa dañoo waxoon ne képp koo xamante ne aju na ci man, maa ngi lay digal, maa ngi lay digal Na ngay jàng alxuraan saa yoo xëyee, lu mu néew néew soo ko mënee na nga jàng ñetti xisib. Loolu la Sëñ Tuubaa waxoon ak nisif. Kon loolu ndigalul Sëñ Tuubaa la. Murit nag lii tax ñu mën ko wax ni kii murit la mooy muy jëfee ndigal. Alxuraan moom amul lu ko féete kaw, amul lu ko féete kaw, te sëriñ bi dañu koo digal ñu nekk ci loola, ñu war caa nekk sax ci nag ci di ko def ci bañ ci dellu mujj ginnaaw. Waaw, alxuraan moo féete kaw yépp di ko def. Waaw, kon lu ñu war a farataal la, nañ koy saxoo. Bu ko defee nag, buñ ko defee ba noppi, leneen luñ ci mën a teg ginnaaw alxuraan ji nag, luñ ci mën a teg moom ci xasida doyul, luñ ci mën a teg ci ay istixfaar doyul, luñ ci mën a teg ci salaatu ala nabi doyul, waaye nañuy jiital alxuraan. Lu am solo la. Sëñ Tuubaa daf koo fonkoon lool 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 radiyallahu anhu. Waaw, kon nag bokk na ci itam tudd yàlla li ci ëpp solo, liy jubluwaay gi, li tax ñuy wax tudd yàlla dëgg-dëgg mooy sikrul qalb, maanaam tudd yàlla ci sa xol. Maanaam tudd yàlla goom da nga ko yëg ci sa xol, nekkul rek yor sa kii di laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah di tàngal nit ñi wala yeneen, baax na naam, waaye la ci ëpp solo mooy maanaam di ko def, di ko yëg ci sa xol. Léeg-léeg nit dina saxoo sikkër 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 si tax dëgg dëgg sax nit ki mën a am ak leer, mën a am lim bëgg dëgg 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 dëgg, nekkul lu muy yooxu di wër di ko wax nit ñi di ko gis. Léeg-léeg da ngay toog sa néeg, yor sa kurus, jàng alxuraan ba pare, jàng xasida, yor sa kurus bi. Léeg-léeg nga def ko ci waxtu yoo xamante ne si ni kenn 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 du la dégg, yow dong yaa fay nekk ak yàlla di ko def ba koy yëg. Loolu mooy dëgg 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 zikrul qalb. Maanaam day dem bu mujj da ngay tudd, da ngay tudd, da ngay yëg yàlla ci sa xol. Cheikh Mahamadul Amin, ñu ngi lay siyaare, sama soppe, sama xarit, maa ngi lay siyaare bu baax. Kon loolu mooy mbir mi. Nu ngi sant ñëpp. Bu ko defee mel na ne li ñu cërale woon ci waxtu jeex na, dañuy def tàggoo bu dul tàggoo rek incha allah. Bu subaa incha allah ñu wéyalaat ci beneen tomb incha allah rabbi. Di jaajëfal mbokk yi topp jotaay bi ñëpp, bàyyiwun kenn, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfalaat suñu sponsor yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci kër gi. Troisième Modou Mbacke Mar Mara di jaay bépp matériel industriel ak lépp lu aju ci loola. Mu mel ne ñoom mooy bokk na ci sponsor leader yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, nekk foofee ca Mbaaw, di def yu am solo ci wàllu industrie. Kon lu am solo la. Ak quincaillerie Dieng et Frères, quincaillerie industrielle Dieng et Frères, ak Nabdi Textile moom it di nekk foofee moom it ci Géejawaay. Maanaam macha allah ñoom it ci yére yu am solo yi nga xam ne ñu ngi waajal feet yi. Képp koo xam ne bëgg na sa doom, sa soxna ak sa njaboot, sa yaay, sa papa, ñëpp sañse ba rafet, sol lu rafet, sol am seeni dàll, am la ca aju lépp ci wàllu mbirum sañse, nañ dox ndànk seeti Nabdi Textile foofee ca Géejawaay. Incha allah dana lépp dana jàppande ci ñëpp, dañ bekk kër gi ñëpp dañ kontaan. Kon ñoom ñett ñooñu la ñuy àndal ci jataay bi, di jaajëfal ñëpp, mbokk yëpp yi topp jataay bi. Suba incha allah ci waxtu wi ñu wayaat ak yéen ci jataay yi nga xam ne moom la ñuy baaxoo di ànd ak yéen, muy koor ak i ngëneelam. In uridu illa islaha mastatu wa ma tawfiqiya illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.